Mais Diomaye ko jox. Te xam nga Ousmane war nañu ne bu ñu ko joxoon réew mi, ñun du sax 2 minutes. Mais Modou Fall, imagine yow lu mel noonu, solennité, un moment aussi solennel dans un pays qui est au centième sous-sol. Tey nga waroon a def comme li nga def ba ñuy annoncé ne réew mi màbb na, ñu ngi si quatrième sous-sol, dañoo falsifié chiffres ya, même format la waroon def. Mooy mu war nañu ne kii dafa nekk ci liggéey la ne. Kii dafa ñu jox résultat wu d'un travail sérieux. Mu ñëw toog, nga gis àggu loolu, président bi sax, il n'avait rien à faire là-bas. Bu ñu waxee ne dëgg rek, mu nekk si orthodoxie. Diomaye Faye moo amul, il n'a rien à faire ci un plan de Sonko. C'est le gouvernement moo ni ko waxee sax.
C'est un plan boo xam ne moom ba léegi déggoo.
Déggoo mu wax ko porte ba pare kaay wax lu gën a neex man mi nga xam ne Xaar ba suñu bind ba pare, kaay ma wax la li nga wax dafa am solo.
Bindu ci.
Moomoo ab sa fay reposté na lu Sonko bi, mais Diomaye nga xam ne moom tamit quelque part am na côté youtubeur, bindu ci.
Moom bindu.
Diomaye bindu ci.
Affiche bi maanaam kii moom moo ci nekk.
Photo ma ca ne.
Mais li doon gën a kii.
Lu doon gën a mbir, lu doon gën a mbiree.
Waa léegi Absa Faye bi reposté, bu jàpp ne Absa Faye texte moo texte la indi.
Waaw.
Photo borom.
Ousmane moo bind. Absa partagé.
Partagé. Waa léegi lan la partagé? Texte bi wala photo bi?
Lépp la partagé.
Voilà, léegi nag yow da ngay jàpp ne dafa am benn côté bu ko ci intéressé rek. Photo ba ca nekk moom la partagé. Yow jàppal loolu rek. Ah, bien sûr.
Waaw, ndax mu ngi doogee partagé publication.
Musu am. C'est la première fois.
Xam nga man damay xalaat lu
Ah yow Fall, li nga wax, Fall, li nga wax tam xalaat.
Bul jàpp mukk ne Absa Faye dafa partagé texte bi, déedéet. Daa partagé ne kii mooy waajam, mooy borom yëf yi.
Chéri ba la partagé.
Non, parce que bu doon keneen na ko moom, mooy li may wax sànq ba tey te daa mel déggu leen ma. Bu doon keneen na ko moom, photo keneen a ciy nekk. Moo tax man leen, est-ce que duñ ca yegg Jomaay jël boppam yëf yi comme ni mu defoon ca jam ñaajo ja, ca kii bi ñu mujj def.
Dialogue.
Dialogue bi.
Non, kaay ma wax la foofu nam foofu Fall, man xam nga sama xalaat. Dialogue bi Oussou dafa teel a wax ne moom bëgg ko.
Waaw.
Moo tax feeñu fa. Jomaay yëfu Jomaay ya. Oussou lu mu mun, lépp lu mu mun a wax pour saboter Jomaay, ndaje ba def na ko. Ba nit ñi nekkee en plein jataay, ni ñuy def discours boobu, ma nga taal téléphone am di xool Bugaan ma nekk fee ca goos ya. Kenn gisu Oussou bisoonte kenn. Saboté jom yëf ya la nekk ba ñu joxe réponse nekk fa, yooyam nekku ca. Mais bii gis nga jubbanti comme bii man dama jàpp ne ñoo def photo Jomaay nii, pëtëxal ko ci bëtë, gis na ab sa fay ak noonu. Merci Régis.
Bii moo war.
Lii bii nii ba mu amee, Fall, li nga wax tamit man maa ngi ci bàyyi xel. Waaye lu leer ba leer mooy gis nga plan de redressement bii Sonko nga xam fi ñu toll nii, usu daa bëgg a wanaat Jomaay na ko mu ba pare. Yow tey gisoo populaire tey wala démb, gisoo populaire lu mu wax ne règlement intérieur tey la.
C'est règlement intérieur bu bees bi.
Bu Pastef.
Man j'ai pas encore lu le règlement intérieur.
Règlement intérieur man am na ko ma koy lijjantil, règlement intérieur Pastef. Usu teyaat na, teyewaat na yëpp, nanga ñaat lépp ba pare. De gis naa sax quelque part ñu wax ne dafa naa ayib dafa la ñu wax ne moo ko wax, xaw ma ne yenn song yeeg yenn pour gérer frustré yu mën a génn nii yi nga xam ne dañuy jox échappé solitaire di yàqaale usu. Loolu dem c'est interdit. Affaire bi, seen règlement intérieur bi dañ ko durcir, taayee ko double XL, défense noonu la ko populaire waxee pour usu. Donc plan de redressement bi yëfu usu, mais dama ne usu ci boppam bu amoon suñu complexe tuuti, xaw nu rusaale tuuti, xaw a tamit dëgg-dëgg bëgg a def benn rédemption. Foofu laa yem, ndax suba mën nañ ci àggali incha Allah, ndax fii ba semaine bi, fii ba jeudi ñun ci plan bi la ñu ne.
Mën nañ ci noos.
Mën nañ cee noos, lekk ci luñ ci mën a lekk. Donc tey usu bu bëggoon professionnel, am tuuti rigueur professionnelle, day dem toog ca fa mu waxee woon ne chiffre falsifié la. Présidium ba ña fa waroon a nekk, mu woo presse internationale ak nationale ñu toog. Fa mu jaaroon yàq réew mi, mu jaaraat fa.
Pour defar.
Defaraat réew mi. Moo ko sombi woon na ko naan. Parallélisme des formes. Moo taxaw ne woo àddina, àddina ñëw. Mu ni leen sama réew ay faussaires lañu. Ba mu ko waxee bala moo daaneel ñu doon jàppale ñëpp daw. Moo màbbal réew mi 16 mois. Kon bu ñëwee ba ne rëkk na plan de redressement, te pour man plan d'endormissement du peuple la. Daa waroon a am humilité ak modestie, jaaraat fa mu jaaroon woo mooy président bi.
Xam nga jërul xaar dara.
Toog.
Jërul xaar dara.
Doo ci xaar.
Ndax bu sëf neexul, seppal du neex.
Maa la ko wax. Léegi président ba.
Moom usu nga xam ne ku ñeme xew la, ñeme micro, bëgg caméra. Bu toogee Cheikh Diba toog, la nga wax sànq dëgg la, Kële Sarr toog, nga xam ne moom boobu la nga ba mu ne la dette est soutenable. Te ko gëj dëgg waa ji Sarr.
Abdourahmane Sarr.
Abdourahmane Sarr. Xam naa ñu tegal fa Pa Boubacar Camara, xam naa il va faire sa rentrée des classes ci vendredi ba. Pa Boubacar Camara toog, dégg naa moom la ñuy préparé télécharger pour finance. Pa Boubacar Camara toog, ñu def sérieux, def professionnel, daal di defal xel nit ñi, ñun ñi nekk fi ci réew mi ñu defal suñu xel. Waa bitim réew ñun leen ñëw leen dugalaat fi xaalis, mais usu show la fa nar a nekkee. Kon nag loolu mooy sama ndawtal ci xew mi. Ne fi ñu jeexal dernier tour de table, dañu cof nii rek parce que on a 15 minutes, ñu cof rek pour suba ñu àggali ko, mooy ministre de la justice.
Waaw.
Démb Momo Cissé Fall yaay tëj. Démb Momo Cissé l'observateur bii tam dañ koy cof rek, suba lañ koy àggali incha allah. Dégg nga loolu l'observateur yëgal nu, danoo yëgal ne ministre de la justice kii na saisir na procureur pour mu ubbi ay enquête ci moor yi de 2021 à 2024.
Oui.
Tey jii romb naa fenn ñu ni paabe kii Seydi Gassama nga xam ne booba tey maa ngi koy laaj mu dimbali ñu ba wan ñu carte Pastef bu dee daf ko am, naan 65 plainte su ma gis dafa naa l'Observateur moo ko bind tey. 65 plainte waaw, des victimes ak waaw, famille des victimes.
Des victimes des
Léegi nag yow dëgg-dëgg nee na tuuti loolu yow noo ko loo ci mën a wax yow?
Waaw, d'abord li ci njëkk mooy il faut que sénégalais yi, xale yi yeewu. Yeew bi ñu yeewu mooy nañu bàyyi di leen nelawal, di leen nax.
Xoolal kii régie kii su ma ko lee ba pare ngeen bloqueel ma ko benn mu xoolal coupé nañ ko. Régie delloo xool commentaire yi. Merci, merci public note yi ci merci d'assurer la police donc voilà.
Ba bàyyi leen ñu saaga rek.
Xam nga ki lan la wax? Nee na procureur daf maa war a tëj prison.
Waaw.
Lii nga ko. Nee na loolu wax di.
Ñoom Yooyu am.
Nee na procureur daf maa war a tëj prison pour acharnement sur le premier ministre et le président de la république.
Ñoom yooyu lañ am.
Ba pare nee na tëjaale sama site bi. Waaw kay faal laa la wax nee na.
Mais ñii lii nañ am.
Loolu ñoom ñooy saan.
Dañu war yow kii li muy wax neexul la kay, doo dem sa yoon, bu ko seetaan.
Et puis loo fi def?
Bu ko seetaan parce que li may seetaan.
loo fi def Dëgg-dëgg. Boo defee ne procureur daal noonu la yombee, nee na ñëw rek jël ma tëj ma pour acharnement sur le premier, la personne du premier, nu mu ko waxee, premier ministre ak tout ça. Xam nu mu tudd waa ji. Jërëjëf, xam naa procureur mi ngi toog di la seetaan, dégg na li nga wax, bu subaa dina ñëw jàpp mu yóbbu ma ndax sa xol sedd.
Léegi il faut que xale yi di commencer di vraiment di exiger liñ bëgg.
Waaw, c'est important.